Bala ay sa lu fi gën a yàgg xéewal yi baawaan. Fi gën a yàgg xéewal yi baawaan. Seex Muntaxa lu fi gën a yàgg xéewal yi baawaan.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen site bi di Peuple TV, ñu leen siyaar baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di siyaar kulluhum, di ñaanal Cheikh Mouhamadinil Mountakha al xalifatul aam li tariixatil muridiyya, di ñaan saa borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak bu wér. Tey ku ne xam na ni ñoo ngi fii ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, fii ci Daaru Marnaan. Ku ne xam na bis bu nga xamante ni moo fi am xew fi di xew-xew bu rëy, Cheikh Mouhamadul Modou Kara Mbacké, di ko ñaanal subhaanahu wa taala yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Ñoo ngi taxaw ak jëwrin sëñ Baye jëwrin, mbokk taalibe bi, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Fekk ko ci journée bi nag muy bu baax, ndax moo ñu nangul fii bi. Ñoo ngi koy siyaar bu baax, di ko laaj tey lan mooy teewoon nekkoon teewaayam ci bis bi.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama suñu yaakaar fii Cheikh Ahmadou bu baax, di sant, di sant, di sant. Su borom bu dogalee li ñu fekkee ko, waaw, day doon loo xam ne mbégte lay doon si ñun. Duñ fi xëcc lenn lu dul taalibe te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di suñu yaakaar tey ëllëg, def li nekk si ñun mu def ko si ñun. Waaw, bañ doonul woon dara, nekkoon neneen, mu ñu def ñu nii ñu mel nii ba tey sax. Amaana boo xoolee jëmm ji ba mun ko tàllal micro, am na loo yaakaar mu génn si moom njëriñ. Loolu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko def si ñun, di ko sant daal. Waaw, moom ñu jël ko Serigne Touba kennal ko, wekk ko, ba tudd turam di ko woowee ku tedd ki. Waaw, mu nàmpatal ñu si jëmmi boppam ba ñuy taataan ñun si moom, di nàmp ngir baax, ngir bëgg lu baax, ngir jëriñu si ku tedd ki. Waaw, li mu indi si yéen nag moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ku ko xam-xam ne si wekku tedd ki saa su ne ak fi mu teg Sëñ Muntaxa Mbacké ba ñu fas yéene ko sargal tey si bés bi. Waaw, yaa ngi gis waa diwaan baa ngi nii. Waaw, nii la def ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne feeñ. Waaw, ñu société bi rejeté woon démb, lu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké defar tey ba ñuy leen di jëriñoo, di leen damoo, di leen soxla grâce à Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Suñu dimension nag ñu weesu li ñuy gis nii rek, parce que leneen li nekk si biir baatin bi moom mooy li nga xam ne saa yi rek lañ mën a waxee. Waaw, loolu la ñuy wax di sant nag. Waaw, te bëgg di jëriñoo si li fi nar a xew tey, ñu teewlu ko nag, teew ak xam dimension bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké di liggéey lépp tedd ki pour ñëpp jëriñoo si. Waaw, ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké alxadim yi bu ñu initié nii, muy loo xam ne maanaam moo nar a lijjanti lu bari ci sama gàtt xel, sama xel bopp laay waxee, lu ñu wax. Waaw, loolu moom fekkee ko day taw, parce que maa ngi jógee ba Mauritanie Nouadhibou. Waaw, ñëw ba fii fekkee ko, kon loolu du jàmbaar, ndimbalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu ma fekk di sant su loolu bu baax a baax a baax, di la sant tam, di la gërëm, ak ñaan Yàlla suñu borom def site bi, suñu borom def ko site yoo xam ne ñu ñuy teewlu la bu baax a baax a baax si yoonu murid te muy jëriñu. Jërëjëf jërëjëf.
Jaajëf, waaw, kontaan nañ ci.
Sàppe par sàppe. Sàppe par sàppe. Bu xool tool yi. Ku sol blanc bu xool sàppe.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في أرضه مراغما.
Bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatul aam li tarixatil muridiya, moom la baaxe woon ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Modou Kara Mbacké, joxoon ko àddee Cheikh Ahmadou Bamba. Moom la sëñ Modou Kara jël def ko oto xasaayit. Dafa demoon technicien yëpp rek daal di koy def oto boo xamante ni daanaka benn kii rek la am, benn kii muy kii sofoor bi, daanaka benn nit rek moo ci kii, yu ci des yëpp da koo jël def ko muy ay xasaayit borom Tuubaa. Loolu di waneeti bëgg ak doyloogum doyloo ku tedd ki Cheikh Khadim, yaakaar ko, bëgg ko loolu ba léppam loo xamante ni am na ko, daanaka Serigne Touba moo ko gënal Cheikh Khadim. Moom Cheikh Ahmadou Kara nag moo woote tey fii ci résidence Cheikhul Khadim ci Darou Marnane, di def benn journée di ci delloo njukkal ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, al xalifatu am tarixatil muridiya. Seen site international People TV ñëwoon ci doon ci jël ay quelques kii pour baaxee ko askan wi li nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi te mënuñ fe ne ak bitim réew. Ñu leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen ay safoo site bi di People TV international. Jaa ngeen jëf.
Làqu waay. Weeru waay.
Avancé.
Bamba doy na sëkk.
Xam naa lan mooy moytu, xam naa li ñuy saytu, li ñu war a saytu ak li ñu war a moytu. Tegal nga man ko ya hafizu kulla man ta'allaqa biya li wajhika bu kulli akre ba su ma neexoon damay ñoos naa leen géey. Bay ma dara ala bu la nga xam ba da nga ca dëgg soxna may mun a Cheikh Al Khadim defal ma gan ca Ndakaaru, ma am 34 may gis géttal mu ma jox ko Tuuba yi ba ko jeex. Di dénkaane 22. Man duma magum kenn. Xale yëpp a ma mag, ñoom ak man ñëpp a ma mag. Dem 2 ans rek. Mooy xam nga ci 11 novembre, 11 mois, ñaari 11 la dégg nga mooy kat. Alxuraan karim bu doon jëmmi nit amul tur, Mbàkke la sant. Barke Alxuraan Mbàkke la sant. Maa ko seetal la. Moo tax su borom ne moo ko moom. Ñoom yàlla di ko wax fu nekk. Moom mi waroon na jël parole. Waaye bu ñu noppee fii dañuy dem fee ci technologie bi def point de presse. Waaye ko wax di ko wax. Waaye en direct la. Dañu koy def la. Ndax dañuy bañ ñoom fekk ñu. Li ñu bëgg a wax mooy nan la ci wajjaha qulubana ala tawaddudi bila tanazzu'in wala tahasudi wala tanafuri wala tadaburi wala tabaghudin wala tanafur. Na fàttali loolu lu mu dal nu na ku tey bu tudd woon baatu noonu wala baatu añaan wala soxor, kon da ngay jàpp ne amul, waaye lu am borom xam-xam yaa ngi dégg. Waaye ko bi nu mu def dama waxoon ni bu doon li wax mbaa fekkoon ne mbaa kër xaar mbaa wàcce kon dinaa wax, waaye fii mënoo fi ndax lu ma naan bii Tuubaa ji ndax daa am fi wax, amul fi waxul doonte man dañu maa boyal sax lu ma neex wax, waaye bu ñu bay dem ndigal li ma la wax bari na, waaye boo demee ci fàttu Seydina Ousmane bee gaaral su tuuti ay suggestion lay doon, ay porte lay doon. Ndakaaru laa koy defaree, Ndakaaru yaay. Moo tax su ma santee nag xalifa yi, kilifa yëpp spirituellement, sant njiitu réew mi ci sama diggante moom ak ñi ñu fekk ak reconnaissance bi ma am ci li mu jot a def ci réew mi. Waaye ma bëgg koo xamal ne nag cat na na sedde ci moom, na mbir yi sedde ci moom nag, te mu jox nag ñu mettre en place dawlatul haq di leen taw.
Dawlatul Haq la fekk ci moom ndax ak jombos la woon bu tàng. Waaw, ba ci ca Senghor, ci Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade rek, moom mii la xam nga ne ay jombos jombos yu tàng la woon. Da ngay def ko mu tedd gi seral ci mag ba mu set nag. Ñu woo ñëpp, ñi dëpp laa wax, ñi nga xam ne dañuy saytu dëggal jubal leeral, ñu boole leen ñoom ñëpp, ñu nekk benn collégial boo xamante ne bii une équipe la ñuy doon boo xamante ne bii dañuy xam ne ñii war nañoo mën a defar yow. Nee naa leen li jëm ci tàmbali bi ma ko waaye mën na leen seen ko damaa bëgg ne ñëpp ñu dalal seen xel. Man mën naa wax lu ñu yàqu fekk doonul ko. Dama koy muri, dama ko muuree lu ñu yàqu moo muuree rek gis nga li yàqu li gàll di sant bu gàll adresse bi ah gis nga maa ñëw parce que maa ñëw des ñoo war a sant fekkee comprendre nga. Waaw, ndax ñoom dafa am loo xam ne mënuñu ko seen bopp ndax da nga nekk xilaafa. Waaw, da ngay ci xilaafa yi mën naa ñu fépp loolu la. Waaw, loolu tax ya Sëriñ Mountakha moo woo yow yi Youssouf ni ko nangam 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 ñu appliqué ko loolu rek. Waa léegi loolu la xam ñu ne loolu dara waaye ñun alxadimiya la ñu wax. Alxadimiya bokkul ak Hizbut Tarqiyyah, bokkul ak Rawdu Rayaahiin, bokkul ak Safinatul Amaan. Waaw, moo tudd ñëpp ak buum nga ak buum la waxoon bi la àndandoo nekk wenn say takk ci ak buum jox ko ko duggale ko ko ndax li mu def ci ñun dafa rëy a rëy ba tax lu ne. Loolu la léegi ci tool bi bu fekkente ne li may ñaan sëñ bi rek, Sëriñ Mountakha mu wàllu lu bari. Waaw, jullit boobu ñëpp ko def ak ñu wér gis ngeen ne ci wér nii ñëpp ñu koy def, waaye mu am ñu ñuy wax ci civilisation ak yërmande. Il est extrêmement civilisé. Mu doon a tànn nekk daal moom la gën a civilisé yëpp, noonu tax téye yëpp nana ko tasaare ci ñëpp, góor jigéen mag ak ndaw, ba ñu yërëmante ci suñu biir te nan ko yàlla li xew na. Voilà, léegi da nga may bañ ci fekk yi ñoom ñu demee te ñu jullee gis ba noppi kuy tas ak jabar boo ko ñëwee di nga déglu ko tas. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bëgg Bamba